Leen.
Sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
واشتد حب الورى يا رب فوق البرى.
Chers auditeurs yu Ket Bougoul TV, dal leen jàmm, dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi. Ñu commencé kook Direct News mi del soit ci scandale bu rëy bi nga xamante ni am na ci diwaanu Medina Baye. Yéenekaay bi ne scandale foncier moom la ñuy tuumaal Modou Ndiaye Rahma ci marché bu bees bi nga xamante ne ni Medina Baye def nañ ci ay millions ngir mu pare, ñu jëloon liggéey bi yëpp jébbal ko Modou Ndiaye Rahma. Yéenekaay bi ñu xamal nag la tardé liggéey ba yëpp, Ablaye Xuma leeral na ko ne ab deal bu Modou Ndiaye Rahma def la, te nag duñ ko bàyyee noonu, dañ koy porter plainte, lépp leer, ndax Modou Ndiaye Rahma moomul Kaolack, moomul marché bi. Te fi mu toll nii baay bi nga xamante ne nii mu ngi nekk ci turu Medina Baye, soppi na ko moom Modou Ndiaye Rahma def ko ci turam, lépp ngir bëgg moom suufuk marché bii. Ablaye Xuma yemul ci loolu, ndaxte mu ngi xamle ne gis nga defaraat gi ñu sàkk woon ci Modou Ndiaye Rahma ngir ñu soppi xar kanamu marché bii, defu ci dara ba noppi jël xaalis bi yëpp def ci poosam. Liggéey bi tardé, ndekete yoo daf doon lijjanti papier yii ngir soppi ko def ko ci turam. Te li ni mel nag, bu fekkee ne waa Medina Baye yëguñu ko, bu yeboo ñu def ko ci seen bopp. Population bu Kaolack bi yëpp jóg réclamer seen marché bi nga xamante ne nii yàgg na, yàgg na bi ñu ko dénkee Modou Ndiaye Rahma ba léegi si nii lijjantiwu ko, ndeke mu ngi lijjanti ay papier ngir def ko ci turam. L'évidence yéeni kay di ko dëggal ne Modou Ndiaye Rahma kay ci scandale dëgg lañ ko jàpp. Coowug marché Medina Baye bi nga xamante ni dañoo sàkk woon ci moom mu yeesal ko, njub lañ ko ca am financièrement ak coppite yi nekk ci kayitu marché bi lépp gi ci biir yéenekaay bi. La Tribune yéenekaay mu dafa ubbi xët bu yaatu jagleel ko musiba mbaa bokkumba gi am ci Yewwi Askan bi. Yéenekaay bi ne grande coalition de l'opposition bi kay fi mu toll ni tas na, ndax waa Pastef gedd nañu, waa parti PUR di dem ak teey. Yéenekaay bi dañoo xamal ne lu kenn mësul xalaat ci Yewwi Askan bi te moo di xeexante ci seen biir, dàggasante, te li ni mel lañu mujjee gis ci coalition bi. Yéenekaay bi dañu nettali lan moo tax explosion bi am, ne du ñenn nag ñu dul waa Sonko yi nga xamante ne di ne diggante Taxawu Dakar la de ak waa Pastef Dakar yi, ndaxte ndaw yi Sonko yi dañoo seetlu ne yëfu gourmand dëgg la ñuy ànd ak Khalifa Sall di waa Taxawu Dakar bëgg a def ci élection yi ñu jëm, tànneefu candidat yi rawatina ci Dakar daal. Seetlu gi moo di waa Taxawu Dakar dañoo bëgg a jël lépp. Waa Pastef di xam ne ci biir yéenekaay bi nag ñun pare nañu, jeex na tàkk na julub tubaab. Élection yi ñu jëm moom Ndakaaru ngay fépp la ñuy déposé suñu liste. 24 heures yéenekaay ubbi ci xët bu yaatu tey dëggal ni Taxawu Dakar ñu ngi saboté de, ñu ngi saboté bu baax doxalinu grande coalition de l'opposition bi. Yéenekaay bi dañoo xamal ne coow li nag mu ngi nekk ci diggante Barthélémy Dias ak Soham Wardini, ndax ñoom waa Taxawu Dakar dañoo jàpp ne ñoom rek ñoo légitime ngir am candidat ci mairie Dakar bi. Yéenekaay bi ne fi mu toll nii lañ doon nas moo di def ay primaire ngir diggante Barthélémy Dias ak Soham Wardini leer, xaajale leen ngir xam kan la ñuy jiital. Li moo indi militant Pastef yi mer ba futtu, day xam ne yëfu gourmand dëgg la waa Taxawu Dakar yi nar a def. Ñoom waa Pastef di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga àndandooru Khalifa Sall yi neexu ñoo àndal, ñun nag pare nañu ak ñoom, dañuy demal suñu bopp ci élection locale yi ñu jëm. Fii ci Dakar moom fépp la ñuy déposé suñu liste, te bépp parti wala mouvement boo xamante ne ni bokk nag ñun gis-gis danañu ànd ak moom ci élection locale yi ñu jëm. Yéenekaay bi dañoo xamal ne ci wet ga de moom Bougane Gueye Dany mu ngi bëgg a rey waa Benno Bokk Yaakaar. Xoolal rek niki démb lu tolloog 36 conseillers municipaux bu ville bu Guédiawaye bii ñëw nañu bokk ci coalition Gëm sa bopp. Yéenekaay bi dañoo xamal ne Bougane Gueye Dany kay fi mu toll nii mu ngi gaañ Macky Sall bu baax ak waa Benno Bokk Yaakaar. Léegi fa yéenekaay mu dafa ubbi xët bu yaatu jagleel ko investiture yi ca biir Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi dañoo xamal ne Yewwi Askan bi na mu tasee noonu la Benno Bokk Yaakaar nekkee ci fitna jamono ji, ndax waa parti socialiste fi mu toll nii suñu lu dul dem ci élection locale yi seen turu bopp. Yéenekaay bi leeral ne plan B de la seen secrétaire général bi teg, ndax la ñu proposé woon ca Benno Bokk Yaakaar, li ñu seetlu moo di waa APR yi dañoo bëgg a def yëfi gourmand ñoom tam. Moo taxit Aminata Mbengue Ndiaye teg plan B am ngir lu ñu bëgg ci liste Benno Bokk Yaakaar yi suñ ko amul ñoom ñu demal seen bopp, ndaxte seen parti bi la ñu gis moo di demal seen bopp sax moo gën a wóor. Aminata Mbengue Ndiaye ci biir yéenekaay bi bind ab lettre tey xamle ne suñu instance su parti bi ci boppam moo décidé dem ci élection locale yi, même bu fekkee ne ci couleur Benno Bokk Yaakaar lañ ciy dem, waaye ñun dinañu investir suñuy candidat. Source a ubbi xët bu yaatu ne gannaaw Benno Bokk Yaakaar ak coalition Yewwi Askan bi nga xamante ni jamono ji ñoom ñëpp a ngi jëm ci tas, coalition Abdoulaye Wade bi mu duppee Wallu Sénégal moom tamit tas na tasar ba fi mu toll nii Bokk Gis-Gis jël na décision demal boppam ci élection locale yi ñu jëm. Le Témoin mooy yéenekaay ne waa lan moo xew ci suñu ëtt politique gi ba explosion yi mel ne tulëg male ci coalition yi. Xoolal Yewwi Askan bi tas na, Wallu Sénégal tas na, te Benno Bokk Yaakaar gi itam mu ngi jëm ca tas, ndax Aminata Mbengue Ndiaye leeral na position waa parti socialiste ne jël nañu décision dem ci élection locale yi suñu turu parti, même bu fekkee ne ci couleur Benno Bokk Yaakaar la ñuy demee. Yéenekaay bi dañoo xamal ne proposition bii de plan B la bu parti socialiste, ndax la ñu bëgg ca Benno Bokk Yaakaar mënuñ koo am. Moo tax seen instance su parti bi jël décision investir seeni candidat ci commune yi nekk ci Sénégal gi yëpp. Vox Populi di ko dëggal ne secrétaire général bu parti socialiste kay moo ko leeral gannaaw ba mu respecté décision parti bi. Moom Aminata Mbengue Ndiaye bi nga xam ne ci biir yéenekaay bi ne même bu fekkee ne parti socialiste dafay demal boppam, day demee ci turu coalition Benno Bokk Yaakaar gii. Yéenekaay bi di xam ne ak loo ci mënti dégg, plan B la parti socialiste taxawal, ndax Benno Bokk Yaakaar gi seen doxalin Macky Sall bi nara lu dul dëgëral partem bii di APR ci commune yi nekk ci Sénégal gi yëpp. Aminata Mbengue Ndiaye di xam ne ci biir yéenekaay bi ne faaw ñun nag ñu respecté décision wu instance suñu parti bi, te moo di parti socialiste dem ci élection locale yi ci turu boppam, donte ci couleuru Benno Bokk Yaakaar lay demee. Enquête yéenekaay ne lay xeeñ ca Benno Bokk Yaakaar kay dara ci neexul, ndaxte Aminata Mbengue Ndiaye la mu bëggoon moo di des ci biir Benno Bokk Yaakaar, topp charte coalition bi ba képp ku ñu tànn rek ñu ànd ak moom, waaye instance su parti socialiste ci boppam ñoo décidé dem ci élection yi ci seen turu bopp, te li ni mel mën na bañ a yàq seen ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi def taxaw seetlu ci Benno Bokk Yaakaar tey xam le ne gis nga waa APR ci boppam ñoo war a nekk nit, xoolaat seeni décision ci investiture yi, ndaxte seen alliés yi kontaanuñu benn yoon ci ni ñu doxalee, te ba jamono ji.
Lépp lënte seen bopp. Le Quotidien yéenekaay ne li lëndëm kay mu ngi ci biir Yewwi Askan bi. Yéenekaay bi ne gis nga yaakaar gi Sénégal gi yëpp amoon ci Yewwi Askan bi, yëf yaa ngay bëgg a tas nag, ndax waa Pastef jël nañu décision demal seen bopp ci élection locale yi ñu jëm, rawatina ci commune yu nekk ci biir Dakar gi yëpp ñu daal di fay am liste. Te li ni mel saa yu amee rek xamal ni àndandooru Pastef ak yenn parti yi nekk ci biir coalition bi dootul neexati. Les Échos yéenekaay di ko dëggal ne Yewwi Askan bi fi mu toll nii tas na tasar, ndax Pastef Dakar jël na décision ne day demal boppam ci élection locale yi ñu jëm. Yéenekaay bi di ñu xamal ni lépp ngi xewee te réunion ba amoon ca diwaanu Hann Bel-Air, xuloo bu tar amoon ci diggante waa Pastef yi ak waa Taxawu Dakar. Yéenekaay bi dëggal position Pastef tey xamle ne ni ki suba si àjjuma ji dañuy fasal seen candidat ci commune yi nekk ci biir Dakar yépp. Lii di firnde ne Pastef Dakar génn na ci coalition Yewwi Askan bi, lépp dara waralu ko lu dul comportement àndandooru Khalifa Ababacar Sall yi nga xamante ne nii ñoom waa Pastef dañoo jàpp ne dañoo gourmand dëgg. L'Observateur ubbi ci xët bu yaatu tey leeral ni local 2022 yi de yegsee guñ ci, waaye xuloo gu tar moo am ci coalition yi. Xoolal rek diggante Khalifa Ababacar Sall ak Ousmane Sonko tas na tasar, te nag coow lii waa Pastef moom dañ ko fooyewul, jël nañ seeni décision demal seen bopp. Yéenekaay bi def taxaw seetlu ci li xew ci biir grande coalition de l'opposition bii di Yewwi Askan bi, xeex ak xuloo gaaruwaale yi nekk sa biir ak conséquences yamu nar a àndal ci biir coalition bi, lépp gi ci biir yéenekaay bi. Non, Sénégal la yaakaar jikko ko waa baax na ba suba ak jàmm incha Allah.
Sababu lu leen.
Sababu lu leen.
Sababu lu leen.
Yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, ñuy dellu di leen wax adresse baa ngi noonu. Bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye, ci arrêt table Tivaouane, suñu ay numéro 77 502 15 63 76 378 17. Ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar, mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40. Ñu bamtuwaat ko: 77 030 48 40. Bu ngeen wootee ci yile numéro, di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb. Bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter: talaata, àllarba, alxames, gaawu, dibeer bi nekk bésu sàkk pexe. Bu delloo ci rendez-vous privé yi, kii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés, muy altini ak àllarba, bu 3 waxtu jotee jàpp 5 waxtu. Kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, gaaw ci tawat yi, gaaw ci poche yi.
Sababu lu leen te bu